Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañ Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna, suñu alaxira. Moom de moo xam li ngeen ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Samay mbokk sénégalais, na ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mi ngi defal ñu dem ci wër ci jàmm ak salaam, résultat yi génn ci jàmm ak salaam. Yàlla aussi def nu sanctionné ñii di jiite. Avertir nañ leen bu yàgg, ñuy dëgër bopp, waaye nag comme moom nguur day beewloo, wan nañ leen ko cette fois-ci. Ñun nag ñoo war a gën a jàppoo rek, préparé wu mois de juin, incha Allah, député yi yëpp ñu gañe ko, dem Assemblée nationale occupé ko. En tout cas man de kontaan naa, te Sénégalais yu bëri, la majorité kontaan nañu ci changement bi war a am fii ci Sénégal. Alhamdulilah. Tey nag ci lu may gën a wax mooy samay mbokk waa Guédiawaye, maa ngi leen di wax jaaraama, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ni ngeen def ba jële fi Aliou Sall, frère du président Macky Sall, nekkoon fii rek beew, parce que il est le frère du président de la République, di def lu ko neex, di góoxileex, arrogance bu kenn xamul. Waaye alhamdulilah, waaye doomu Guédiawaye ñu am fulla ak fayda lañu, wan nañ ko ne ñun ay doomu Guédiawaye lañu. Alhamdulilah bi Yàlla defee Ahmed Aïdara jël ndam bi. Ñu ngi lay féliciter, di la wax jërëjëf. Yàlla na Yàlla gën a protéger nag. Yàlla xam ne ses projets, Yàlla na ko Yàlla réaliser ba Guédiawaye am changement bi ñu soxla ñun ñëpp. En tout cas ñu ngi lay souhaiter bonne chance, Yàlla na nga réussir, amin. Am mbokk yi, ñun de waa Guédiawaye, defe naa depuis ñun ñu fi ñëw en 1967, lu bëri traversé na fi. Comme Yàlla dimbali nañ, cette fois-ci am nañu doomu Guédiawaye boo xam ne Guédiawaye fii lay yeewoo, xam ne suñu soxla, xam nañu ni nekkee, nañ ko jàppale. Buñ koy jàppalee rek, incha Allah Guédiawaye dina changer, parce que Guédiawaye dafa war a changer. Depuis 67 ba léegi Guédiawaye, bien que am na lu fi def, mais dafa nekk en retard. Donc mbokk yi, ñun ñëpp nañ jàppale Ahmed Aïdara, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Maa ngi ñaan doomu Guédiawaye ak foo mënta nekk, nga nekk fi nga nekk bitim réew, bu dee yaa ngi def tout Guédiawaye pour réussir rek, Yàlla na la Yàlla jàppale ci côté bi nga nekk, amin. Yàlla na Yàlla gën a jàppale nag ñu réussir li ñu bëgg fii ci Guédiawaye, amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.